Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa team Ebou Faye. Maa ngi wax ne good evening, di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di sant di gërëm Ebou Faye démba si taxawaayam, ndax démba balaa bale yi di ñëw naaje nañ woon ba 10 o'clock, bale yi nga xam ne yooyu la gaay waroon a indi ñëwut. Ku bale Banjul balaa 10, bale Ebou Faye nga doon bayee bale. Woot bu nekk Ebou Faye yóbbu na fa bale. Balaa gaay di génn fekk ñun door nañ bale. Place yu bari door nañ di ko bale. Kon jërëjëf Ebou Faye, liggéey bi nga def, macha Allah, alhamdulillah. Ba pare team bi yëpp ànd ak yow, team bi yëpp nekk sa gannaaw, ku nekk takku, ñëpp gis nañ, muy góor muy jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a taxaw waa ngir jàppale la pour Banjul set. Président bi, ku jàppale président Barrow rek pour mbiri Banjul, sa warugar la, ndax ñu ñëw waa Banjul yi. Kon démba liggéey bi rafet na, mu mel ni ñëpp kontaan nañ si. Ba pare si biir loolu ñu bari gis nañ Banjul démba ni mu mel. Waaw, mu nekk kontaante, nekk suñ bëgg ñun ñëpp. Ñuy gërëm kulluhum, mboolem koo xam ne yaa ngi si rek. Waaw, ñu ngi laa gërëm di la sant, di gërëm suñ kansulo si. Waaw, kansulo si démba ñun ñëpp gis nañ seen taxawaay. Waaw, loolu moom dëgg dëgg dëgg, gis nañ taxawaay ndaw yi tam, gis nañ taxawaay jigéen yi. Loolu mu nekk lu am solo, macha Allah, alhamdulillah. Mu mel ni mbir yi nag si suñ loxo la nekk fi mu nekk nii. Faye fi mu nekk nii waruta dellu gannaaw. Waaw, Faye fi mu nekk nii na continuer rek, xam ne lii la Yàlla tudda, te fii ñi nga Yàlla buy rafetal dafa am nu mu ko jaaralee. Te lii, macha Allah, am na num dooree nii, moom laa continuer. Te loolu mooy Faye set setal, setal Banjul. War nañoo toog, ñu oote, ñu waxtaan, ñu seet plans yoo xam ne dinañ ko mën a def. Ndax mun nañoo, kilifa yu bari démba gis nañ Banjul ni mel, te ay kilifa lañ, te wax nañ ma ne ñoom waa Banjul bu fekkee ne indi nañ any mechanism or any plan boo xam ne indi nañ ko pour setal Banjul, muy si affaire equipments ak yeneen affaire logistics ak yooyu noonu, ñoom pare nañ pour jàpp si. Waaw, loolu nag ñun nañ ko mën a defee. Xëy na every time pour oote set setal du nekk loo xam ne lu yomb la, waaye mun nañoo teg in place, mun nañoo waxtaan plan boo xam ne suñ si waxtaanee, suñ demee ak toog ak kilifa yi, buñ ko gisee, bu fekkee ne lu jaar yoon la rek, ñoom dinañ ñu ko endorsal, dinañ ci àndaa ñun. Man del, man benn xalaat mu amoon mooy ne Banjul li ko mën a setal mooy jël ko jox ko ñi nga xam ne am nañ kàttan, fay leen fay bu baax, guddi ñu jóg balaa nit ñi di eewu borse, fekk setal nañ Banjul. Loolu nag ñu ngi ko mën a defee at the ward level ba si constituency level bi. Banjul ñetti constituency la, nine wards la. Ward bu nekk soo fa jëlee ñeneenti nit, loolu at the constituency level dafa nekk 12. 12 yooyu noonu, boo jëlee constituency bi ne leen, ma ne yéen, yéen leen dénk fii nii, ñu utal leen pay bu baax loo xam ne nii at the end of the month dinañ mën a dimbale seen waajur yi, dimbale seen bopp. Loolu buñ ko defee dina mun a setal Banjul. Te Banjul kuy xëy Banjul ngaa ñëw. Central Bank Banjul la nekk, Ports Banjul la nekk, GRA Banjul la nekk. Banjul am na Trust Bank, am na GT Bank, am na banques yëpp, department yëpp Banjul lañ nekk. Kon lan moo mën a tax Banjul waruñoo am fulla ak fayda teg loo xam ne nii dinañ impose department yooyu noonu, NGOs yooyu noonu, business sector bi nañ leen mën a impose. Africell ñu ngi fa, Gamtel ñu ngi fa, Qcell ñu ngi Banjul. Ku nekk war ngaa mën a def sa contribution at the end of the month. Contribution boobu noonu ñu jël ko fay ko ñi nga xam ne ñooy setal Banjul. Lii del xalaat boo xam ne man am naa ko, te foog naa ñu ñëpp suñ si waxtaanee, ñëpp endorse ko, buñ demee tegal ko kilifa yi, au borom réew mi sax su ko déggee, moom sax mun naa call ñooñu ne leen, ma ne day leen a def lii weer bu dee bu nekk ñu def seen contribution. Au département bu nekk sax war nga ñoo mën a employé ñaari nit, o ñetti nit, o ñeneenti nit boo xam ne nii Banjul ñoom ñooy set setal Banjul. Africell mun nañoo employé ñeneen, dugal leen, def leen staff, seen liggéey mu nekk ñoo xam ne nii ñooy jël, ñooy play part bi in Banjul. Ports mun nañ koo def, Gamtel mun nañ koo def, GRA mun nañ koo def, yeneen département si mun nañ koo def, businessman si mun nañoo jàppale si fànn googu noonu. Su ko defee tey Banjul kenn du waxati affaire tilimi Banjul. Li dafa nekkoon xalaat mu ndaw. Man nag, man ndaw laa sant, suma xalaat, suma xam-xam bariwut, te xalaat yi dof laa dee xalaat. Ma ne xaaral rek mu wax, ñëpp dégg, ñu seet naka la ñoo mun a travailler pour set setal Banjul bi continuer si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa team Ebou Faye. Maa ngi wax ne good evening, di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di sant di gërëm Ebou Faye démba si taxawaayam, ndax démba balaa bale yi di ñëw naaje nañ woon ba 10 o'clock, bale yi nga xam ne yooyu la gaay waroon a indi ñëwut. Ku bale Banjul balaa 10, bale Ebou Faye nga doon bayee bale. Woot bu nekk Ebou Faye yóbbu na fa bale. Balaa gaay di génn fekk ñun door nañ bale.
Place yu bari dooroon nañ di ko bale. Kon jërëjëf Ibu Faye, liggéey bi nga def, macha Allah, alhamdulillah. Ba pare team bi yëpp ànd ak yow, team bi yëpp nekk sa gannaaw, ku nekk takku, ñëpp gis nañ, muy góor muy jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a taxaw waa ngir jàppale la pour Banjul set. Président bi, ku jàppale président Barrow rek pour mbiri Banjul, sa warugal la, ndax ñu ñëw waa Banjul yi. Kon démba liggéey bi rafet na, mu mel ni ñëpp kontaan nañ si. Ba pare si biir loolu ñu bari gis nañ Banjul démba ni mu mel. Waaw, mu nekk kontaante, nekk suñ bëgg ñun ñëpp. Ñuy gërëm kulluhum, mboolem koo xam ne yaa ngi si rek. Waaw, ñu ngi laa gërëm di la sant, di gërëm suñ kansulo si. Waaw, kansulo si démba ñun ñëpp gis nañ seen taxawaay. Waaw, loolu moom dëgg dëgg dëgg, gis nañ taxawaayu ndaw yi tam, gis nañ taxawaayu jigéen yi. Loolu mu nekk lu am solo, macha Allah, alhamdulillah. Mu mel ni mbir yi nag si suñ loxo la nekk fi mu nekk nii. Fay fi mu nekk nii waruta dellu gannaaw. Waaw, Fay fi mu nekk nii na continuer rek, xam ne lii la Yàlla tudda, te fii ñi nga Yàlla buy rafetal dafa am nu mu koo jaaralee.